Tey tey mu neex, tey tey mu neex, tey tey mu neex.
Ya.
Tey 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 mu neex, tey tey mu neex, tey tey mu neex.
Ya.
Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, man Sista Eva maa dellusiwaat fii ci Baol Média. Maa ngi nuyu di ziar képp koo xamante ni jamono ji yaa ngi teewlu Baol Média. May am mbégte ak bànneex lool ci dellusiwaat fii ci Baol Média, di nuyu di ziar ñëpp. Tey na seen émission Tey mu neex ci laa dellusiwaat, fas yéene rek waxtaan ak yéen. Dañuy laa birante rek, ndax comme ni ma koy waxee chaque jour rek, gën a xam taxuñu fee toog, aussi tamit gën a man taxuñu fee toog. Xamuñu, mënuñu, dañuy jéem rek, ñoo yées ñëpp, mais Yàlla moo ñu nattu ñuy wax. May ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm, sunu borom defal ñu jàmm ak xewal. Seen émission Tey mu neex na, ndax xam ngeen ne dañuy waxtaan lépp lu jëm ci sëy, ndax man Sista Eva sëy rek moo ma ñor, ci la ñuy waxtaan saa su ne. Tey nag ma ñëwaat rek ci sama mbokk soxna yi, waxtaan ak ñoom ci biir kër gi, naka la ñuy nekkee ak seen borom kër ci wàllu jonge. Sama mbokku jigéen ñi, yaakaar naa ne jëkkër du moroom, sang la. Su la Yàlla joxee borom kër, danga ko war a jaamu, tarbiyu ko ngir ëllëg mu mën laa yóbbu àjjana. Yaakaar naa boo amee sa borom kër, war nga koo mën a toppatoo ba bu génnee ci mbedd bi xelam du nekk ci leneen. Wante yow amoo soxla ci sa borom kër, loolu jigéen ju baax du ko def. Danga war a fexe ba mat seytaane sa borom kër. Su wàccee nga dalal ko, tatagal ko, jóg moo ne ah, sama soxna si kat man maa ko tax jóg. Lépp lu nga xamante nii rek moo war ci moom nga def ko. Wante jigéen boo xamante ni yow doo solu, booy togg sa set ngay toggee, doo ci boole wax bu neex. Donc sa borom kër su ñëwee ci biir kër gi gis la ak comportement boobu, du am lu ko neex. Te am na góor ñoo xam ne dañuy dépassé ci seen soxna yi, da leen defal lu ne pour ñu mën a génne seeni morom, pour ñu mën a xam ne kii yor na leen yor bi nga xam ne moo gën. Waaye am na jigéen ñoo xam ne bëgguñu dara ci seen bopp, duñu jéem dara ci seen bopp, duñu defaru. Foo leen fekk ñu toog rek, mook Awa Njaay mu toog ñoo yem, jéemuñu dara. Ma yaakaar ne jigéen war ngaa mën a góorgóorlu ci sa borom kër ba bu génnee ci mbedd mi kat du gis dara loo xamante ni lu koy jaaxal la, ndax day wax ne bàyyi naa ko ci sama biir kër. Kon jigéen noonu la war a def, mat saytaane sa borom kër, di sol lu rafet, macha Allah. Léegi boo demee ci marché bi kenn sonnatul, loo am rek am li nga soxla. Su ko defee rek ñu daal di góorgóorluwaat bu baax a baax, ndaxte yaakaar naa ne boo amee sa borom kër war ngaa xool lépp loo xamante ni ba ci ay couleur yére yi muy sol, lépp lu koy neex war ngaa xam ay couleuram. Ndax man am na ku ne ma soxna Awa, man de couleur noire daf ma à l'aise. Yow li à l'aise sa borom kër bul ko sol, del xool li nga xamante ne nii boo ko defee mu neex ko, soo génnee mu kontaan. Ah papa, ba bég nga? Mooy la waa man koy bég naa, mais su ëllëgee defaat ko, mais bu ëllëgee bu ko defaat de changé nga def beneen boo xamante nii da koy neex. Kon ñu war a mën a góorgóorlu ci loolu. Surtout tamit kawlal bi, bu lal darab boo xamante nii day ñagas, da koy déranger ci borom kër. Macha Allah, dara yu weex yaa ngi fi nooy nepp, te dañuy wax ne lu set moom ak lu weex guddi gu mu fanaan malaaka suñu borom fanaan fa. Donc yaakaar naa ne nga war a dox ci loolu ba sa borom kër bu ci tëddee du am dara lu koy déranger. Sama mbokk soxna yi nag, xam ngeen ne guddi gi lu am solo la. Waxuñu bàyyi ba guddi gi jot rek nga daal di jóg taxañ noonu guddi. Guddi gi danga koy préparer ci bëccëg bi. Soo ñëwee, boo xëyee rek na sa borom kër gis ne yow xëy nga def nga sa benn toog tay baas bu baax, tubaarkaala, wala sa benn marié baax daal def tagal, yaa xam say feem yoo ko mën a defee. Su tàkku saane nga def ba mu rafet, su guddi jotee nga préparé néeg ba. Néeg ba lu am solo la ci sëy bi, ci kaw lal bi. Lala sa dorop bu baax, macha Allah, ba nga xamante ne ni sa borom kër nga defar néeg bi ba bu duggee rek dina am lu ko attiré, dina am lu mu yëg, wax dëgg Yàlla, ci kon xeetu kontante. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liy may sens jigéen muy yomb ci kaw lalam. Sa borom kër bu mu am dara loo xamante ni lu koy déranger la, loolu bokk na ci lu koy may sens. Na yomb ci moom ba mu mel ne bu fekkoon fi kaasu ndox mu bëgg koo jël naan ko.
Kon loolu bokk na ci li koy may tiyaaba, bokk na ci li koy may sens. Lépp rek tege ci jàmm ak salaam, xam ni ñuy waxee, xam ni ñuy composé. Mais bul bàyyee ba guddi jot nga naan ko nijaay sama lii ba, nijaay sama laaba. Waxi guddi baaxul, day rëy góor. Kawlal ba moom foofu bu jotee mission bañ fa war a teg rek nañ ko fa def ba mu jàll ci jàmm. Gis nga góor moom am na noo koy téye, yaakaar naa ne du la mos a fàtte si àddunaam. Nañu góorgóorluwaat ci sunu sëy yi, toppatoowaat sunu borom kër yi. Jëkkër sang la, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax jigéen moo mën a dogu ne fii dinaa fi am lu baax. Kon nañu góorgóorlu di togg ba mu neex, di ko taajee suñu borom kër yi. Bu ñu ayee ci suñu borom kër yi, sowati nañu ayee li nga xamante nii mooy togg gi, nañ togg lu neex. Bu reer jotee ñu togg plat boo xam ne nit xalaatu ko, tege ko suñu borom kër yi, boole ko ak wax ju neex. Su guddi jotee ñu def la ñu war ci suñu biir néeg bi. Waaye nag am na noo xamante ni jigéen bu bëgg sa say normal dooni doxale. Wax dëgg Yàlla daal, amuñu lu dul suñu borom kër yi. Nañu góorgóorluwaat, jàppale leen bu baax a baax, sàmmal leen li nga xam ne mooy seen alal te dimbali leen, toppatoo leen. Mais yow sa borom kër bu wàccee doo ko faale, nga xëy wan ne ko maa ko gën a sonn, nijaay lii, nijaay laa. Kooku day du am envie sax yàkkamtee wàcc, day bëgg a wàcc toog ca la nga xamante nii mooy grand place ba. Te loolu yaakaar naa ni du noonu. Jigéen joo xam ne fu la keru suba gi fekk, bu ngoon gi fa lay fekk nga toog di wax, xoolal dara la war a lijjanti sa biirum néeg bu sa borom kër ñëwee bëgg. Yéen jigéen ñi, yéen laay waxal, góorgóorluwaat leen bu baax a baax, toppatoowaat suñu seen borom kër yi, ndax loolu bokk na ci lu leen di may sens, bokk na ci bu baax a baax. Ñu gën a góorgóorluwaat rek, muy góor muy jigéen. Comme ni ma koy waxee rek, gën a xam taxuñu fee toog, xamuñu dara, ñoo yës ñëpp, mais suñu borom moo ñu nattu ñuy wax. Kon dañuy wax rek di laabire te biir rek bu baax a baax. Yaakaar naa daal man Sista Eva, docteur Jeeg ji, di waxtaan ci lépp loo xamante ne ni wàllu sëy la, sëy rek ñor ma, ma ci waxtaan. Xam naa tey fii dama leen di jox dig daje ba beneen émission incha allah, bu ma ñëwaat ak yéen, yéen ñi nga xamante ni yéenay déglu Baol Média. Ñi nga xamante ni dañuy jóg pour yàq sëy yi, nañ ko bàyyi. Waxante bi lu ñaaw la ci sëy yi, yàqante der bi, nañ ko bàyyi, parce que li Yàlla taxee ci aras moom, kooku boo ko yàqee tamit ëllëg dañ ci dajee mbëggalu suñu boroom. Kon maa ngi sant ñëpp, di jaajëfal képp koo xamante nii yaa ngi doon diglu Baol Média. Kon sama gars yi, Sista Eva leen jox dig daje ci yeneen émission.
Tey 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 mu ne, tey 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 mu ne, tey tey mu ne.
Ya.
Tey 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 mu ne, tey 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 mu ne, tey tey mu ne.
Ya.